Nañu sant koo xam ne am na tàmbali waaye moom amul fu mu yem. Ndax li nga xam ne moom la sëñ bi waxoon ci tasawuf di xaar mu yaayu waa sibyaan laa tastaxiloo anil hudaa wa bil ulumi istaxiloo, ñoom de ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Ndax fee ñu ne ca Sandaga day xat na lool, ndax kenn ku ne daanaka jaay ak jënd rek la fay indi. Waaye saa bu liggéey Sëñ Tuubaa bi jotee, la ñuy def lépp dañ koy tëj, àndandoo man nekk ci ba mu àgg, ñu soog a delluwaat seen i place. Altine ak talaata ak alxames ju ne, ñii nga xam ne ñooy jàng saa bu ne noonu la fi naan ñu ngi ko doon indaale. Waaw, ñu ngi ko doon indaale. Waaw, ñoom sax dañu
Waaw, maanaam am na ci ñu jox nañ ko ñu añ ba noppi, waaye am na ci ñu añ ba noppi.
Yére yooyu itam moom bi ngay ñëw dama ko fàtte ca kër ga, waaye bu subaa nañ ko def si bu subaa dina daay jàng, dama ko fàtte ca kër ga, waaye bu subaa waaw, bu subaa naa ko def. Waaw, bu subaa waaw. Lii mooy nuyoo bi mbooloo mi nuyoo. Waaw, dama jàll sot sot. Mooy liggéey bi toll na ci 2 million ak 90 junni. Waaw, ak 90 junni.